Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokk internet Sans Limites yi, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye. Macha Allah, comme ni ma leen ko waxee, concept émission boo xamante ni tubaar fakàlla, face à Fatou, ma ciy daral ndaanaan bu ne, soit ma fekk si la, soit nga fekk si ma, loolu yëpp mën na nekk. Face à Fatou, waxtaan ak man, saafonte ak man. Nee naa la ku ñemewul doo ko def ak fi réew mi toll. Tey nag dama dalal kenn ci ndaanaan yi, ndaanaan yi nga xamante ni nee naa la mag préféré. Comme dab rek, su ma la ko waxee, seen xel war na mën a dem ci ki nga xamante ni mooy njool mi, ndiis mu njool mi, sama mag ci sëtëlëg daawur bi. Tey moom laa ak si seet si ko, Pendo Guissé, ñaareel xaritu jëkkëram, sama mag, sama xarit. Pendo, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum Fatou Mbaye, maa ngi lay fay bu baax a baax. Di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Moustapha, di sant sama wasila Serigne Babacar Sy, si di Fagay dem mi ci jawaar, di sant waa Sénégal, waa àdduna, di sant Gambien yeeg yëpp, di nuyu sama yaay, sama papa, sama tante, sama famille yëpp, di leen nuyu yow sama rakk ji tubarkal. Face à Fatou, fi nga ma fekk nag mu neex ma lool nag, ndax nag ki tax ma dugg fii tey tubarkal la si palaasu Laye Pizza. Ki tax ma dugg fi tey mi ngi tudd Adja, ni li ma koy woowee ne ko Adja la, da nga teel a dem màkk, ndax sama morom la. Mbaa ma mag ko sax. Mu dem màkk ba ñëw, muy aji Ana Malick, mooy borom Amina Fashion. Moo tax ma dugg fii tubarkalla, borom mbubb yu baax yi. Kooku lu mu jaayul baaxul. Ku bëgg mbubb mu baax tubarkalla, ah, da nga dem seeti Amina Fashion nag. Ana, ah, Adja Ana chéri Malick tubarkalla, kookoo tax tey ma dugg ci palaasu Laye Pizza bi. Ndax moom dama su ma koy defal shooting ci tissu damay kontaan, parce que ay tissus yu rare la am, tissus yu rare, borom ngénte yi, qualité yi. Donc loolu moo tax tey nga fekk ma fii si place Laye Pizza bi. Ma woowee rek may la maa ngi fii, damay def shooting. Te sama xarit boobu tubarkalla, fu ma woo ma fekk si ko fa.
Macha Allah.
Adja Ana Malick, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Pendo, ginnaaw bi nga nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokku internet Sans Limites yi, Pendo, nga jóge ci ndam, jóge ci victoire, jóge ci loo xamante ne àdduna, monde entier, ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Tey bëggoon nañ ñi waxtaan ci loolu. Initiative bi, nan nga ko gisee ak nan nga def ba intégré?
Waaw, mu rafet rek. Ma gis ne Bijou Ngoné dafa nekk nit koo xam ne peut-être nit yi xamuñu ko. Xam nga, di gis Bijou rek mu ne ci télé wala muy confronté. Confrontation boo ci seetee Bijou, doo ko gaaw a trouver. Parce que confrontation, concept confrontation moo mel noonu. Yow miy jóge sa kër di ñëw, xam nga si liñ lay laaj lu mu doon. Nekkul loo xam dañ lay bett, parce que bu doon dañ lay bett, dañ lay fekk sa kër. Mais confrontation, yow bala ngaa ñëw, xam nga ni dinañ la laaj ci lii ak lii, lii ak lii, lii ak lii, lii ak lii. Te Bijou, lu mu xaritoo xaritoo ak yow, bu confrontation commencé, nekkatu leen ay xarit. Mooy li Sénégalais yi di wax, li Sénégalais yi di laaj, li Sénégalais yi di foog, li Sénégalais yi def seen xel, loolu la Bijou di laaj. Bijou amul kenn kum fa laaj loo xam ne yéem na la. Mooy li Sénégalais yi di waxtaanee. Man je me suis dit que confrontation, kuy dem xam nga ne Bijou kat lii ak lii la ma war a wax. Donc anyway, de toute façon nu ma ko mën a waxee rek dinaa ko jëlee noonu. Mu yëkkati nag, mu yëkkati émission boo xam ne mu tombeek 20 ans ou 2STV et 20 ans ça se fête. Sunu papa El Hadj Ndiaye, maa ngi koy nuyu, ak sunu yaay Marème Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax te xam ne loolu yombul. Parce que tey mënoon nañoo jël Bijou jox ko ko rek, Bijou def lu ko neex. Du dëgg? Mais Bijou li mu def dafa nekk loo xam ne dafa raate, kenn xaaru ko woon. Donc Bijou daal, dama la wax ne la instant bii nii Sénégal fi réew mi toll, Bijou la ñuy topp de.
Bijou rek ngeen di topp.
Bijou ko lañuy topp, parce que bopp bi dama lay wax.
Ndeysaan, macha Allah, kenn du moom, borom baax la.
Bijou dafay bëgg ku ne nga am million, ku ne nga jiite ay nit, ku ne ngay fay ay nit, ku ne nga def. Bijou loolu xol bi foofu la toll. Bijou moo mel noonu. Bijou xol bi, xol boobu la yore. Nit nag mënu ko gaaw a xam. Bijou Ngoné, bu leen ko gis confrontation rek ngeen foog ni kooku mooy bi. Déedéet, concept émission bi moo mel noonu. Confrontation mooy man ak yow ñu taxaw confronté. Donc moom li Sénégalais yi di wax lay jël su ñuy toog si plateau bi, li nga xam ne Sénégalais dinañ ñeme wala romb wax la ko, mu wax la ko. Kon xam nga li muy def. Donc Bijou bi nekk confrontation ak Bijou bi nga xam ne moo nekk ci mbedd mi, en dehors de caméra, derrière les caméras, Bijou du Bijou boobu. Bijou bu normal baa fa nekk. Bijou bu bëgg nit dox. Bijou du ànd ak kuy jël ndaare, ndax du jël katu ndaare. Donc initiative bi mu nekk lu rafet, lu kenn foogul woon. Ñu bari peut-être découragé woon nañ ma.
Ah, loo ci loolu lay ñëw. Critique yi bari na. Pendo waroon bokk parce que du même génération. Niveau bi war na mën a dépasser. Te ma jàpp ni ñun comme sama mag nga, mais ñoo bokk génération, mën nañ waxante lépp, mën nañ partager lépp. Te ñi nga ko bokkaloon ñu nekk ay jigéen yoo xam ay jigéen yu brave lañ, ay liggéeykat lañ. Tey booy lim ay jigéen tey ci Sénégal ñu liggéey, da nga ciy boole ñooñu parce que nangu nañoo liggéey. Mais critique yi bari na.
Waaw, bari na, mais loolu sax ça me fait très mal, franchement, parce que man dama ne nit ki kenn gënul kenn. Parce que tey Mame Ndiaye Savon fa mu toog, heure bu yeewoo, macha Allah, ci wërsëgam suñu borom mi ngi ko koy jox. Mami Cobra kazalika.
Kenn du moom.
Tické Lawbe kazalika, Adja Mas kazalika. Donc ñun ñi ñu boole ñëpp nag, Critique yi day bari parce que nit mooy toll fële rek di seen. Man gënuma kenn, ëppuma kenn dara, te bëgguma ëppale kenn dara, bëgguma jaay kenn dara, awma dara. Sant Yàlla rek laay def. Du dëgg comme nit yi. Donc commencement bi critique yi bari woon na. Pourquoi ngay bokk bi poster bi génnee? Pourquoi ngay bokk ci ñii? Pourquoi ngay bokk ci lii? Man ko mais yéen, est-ce que normal na ngeen? Parce que man je me suis dit que fii kenn Sénégal kenn gënu fi Du dëgg.
kenn gënu kenn.
Li tax Viviane su organiser dara boole ma ci, Coumba Gawlo organiser dara boole ma ci, Titi organiser dara boole ma ci, Youssou Ndour organiser dara boole ma ci, Wally organiser dara boole ma ci, Pape Diouf kazalika. Waa léegi Bijou Ngoné organiser lu mel nii, ay nit nekk ci, ñi ci nekk gënuma leen.
Brave, nangoo liggéey.
Ay femmes yu brave yu nangoo liggéey, yoo xam ne ñi ngi daan seen doole fa nu toog, ñi ngi faj loo xam ne amaana ñu bari ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci réew mi nii fajuñu ko. Parce que heure bu nu yeewoo ñi ngi dundal ay nit te ñi ngi gañe seen wërsëg.
Dëgg la.
Du dëgg. Ak ndiku maa ngi koy nuyu bu baax. Donc kon je me suis dit que man damay wax ne lu ma nit boole rek ma bokk ci. Man loo ma gis bokk ma ci rek boole wuñ ma ci, mais luñ ma boole ma bokk ci. Barki yonent bi, Yàlla na nekk sax xale yi seen petit gàlle.
Da ngay
Seen petit gàlle sax bu nu organisé woon dara, xale yooyu noonu parental yi, barki yonent Yàlla Mamadou, bu ma Ngoné Ndour woowee ma bokk ci. Parce que man sama vision loolu la ma jox. Man daf may jox li ma sentir laay def. Li ma sama vision may loolu laay def. Ñi ma mën a àndal laay àndal. Seen petit gàlle laa wax. Xam nga kon romb naa ñi, romb naa mag ñi. Seen petit gàlle laa wax, bu ñu doon def dara tey woo ma ne ma Tata Penda yow lañ soxla. Barki yonent Yàlla Mamadou, ma dem. Maa la wax loolu.
Te critique yi noo ko dundee?
Non, anyway, de toute façon man critique man dérangé wu ma, dama zen. Je suis zen, dama quitte ak sama conscience et zen naa. Parce que ni ma mel nii laa mel. Su kaf jotee damay kaf, bu liggéey jotee damay liggéey. Du dëgg. Su nekk nit normal jotee, ma nekk nit normal. Du dëgg. Su fekkee da ngay def doflu, ma bàyyi la ak sa dof doflu te man dem def yi fi nit. Man noonu la ma Yàlla bindee. Bari naa kaf rek, li may kaf moo ëpp sax. Mais bu ma waree def farata nag moom dama lay wax ñaari baat. Kenn mënu maa téye. Damay def farata bi rek après dem. Waaw.
Mais Pendo, mag war naa mag, mat na bàyyi ci réew. Ndax gis nañ ni da nga génn foo xamante ni ku xam danaan Pendo mag la.
C'est que man 60 ans bi ngeen ma bëgg a jox, wala 90 ans bi ngeen ma bëgg a jox, ba 50 ans bi ngeen ma bëgg a jox, te ay nit mag ma téeméeri yoon. Fatou Mbaye, gis nga fii jugement yi ñuy def.
Xale yi dañuy def jugement.
Est-ce que xam nga boo moytuwul dama lay wax, non, dafa am ay mairie yu lakkoon, dama lay wax. Am na ay mairie yu ñu tojoon bi xale yi di toj. Am na ay mairie yu lakkoon, am na ñoo xam ne bi ñu juddoo yéex nañ leen déclaré. Ma bëgg ñu xam lu leer Sénégal. Parce que ku ma gis rek Pendo sunu mag ji nangu naa ko. Man xoolal Demba sama rakk na ma magee.
Man mooy sama mag man.
Waaw, man yow yaay, man maa la mag.
Waaw.
Jërëjëf, man naa mag ñëpp. Waaye mag naa leen, duma naa leen, daan naa leen.
Waaw, mais Pendo Ceebu géej bi.
Wax bi jeex na.
Ceebo Pendo, da nga indi ceebu géej, ceebu géej, richesse bi, géeju yas bi.
Ay numéro la woon.
Hygiène bi.
Numéro la. Dañoo jël numéro. Ku nekk da ngaa tànn li la neex nga togg ko. Ceebu géej yes boobu gën naa seer ceebu yàpp. Parce que yes kilo bi mi ngi jar diggante 9000, 8000.
Kilo géej yes.
Kilo géej yes mi ngi jar loolu. Kon ki ceebu géej yes boo ci bëggee def mbana war cee jënd ñaata kilo? Du dëgg. Kon ku nekk da nga taamu li ngay togg rek. Ticket moom cosaanam la togg muy caw juug.
Caw jóg.
Du dëgg. Mbaxalu Mbaxalu mbaarik, togg mbaxalu mbaarik, parce que moom looloo ko wane, looloo ko lancé.
Sama jumelle.
Maam Ndiaye Savon comme moom dafa bëgg lu rëy. Mu sóoru nu mu tudd? Payla.
Payla.
Ajimaas moom tamit dafa neex rek, ndax moom c'est bon, moom ku neex te di ko lekk chaque dimanche moo koy togg.
Ku neex rek koy
Mami Cobra.
Sama jumelle.
Daal di sóoru.
Def jaga.
Def jaga.
Waaw.
Ay jënam.
Waaw mës.
Ay jënam.
Ay jënam tal na ni man.
Ay jënam mës tam. C'est que nee naa ko yow moom point bi ñu la waroon a dàqee mooy xër.
Ndeysaan, daf noonu la mel de nature.
Dafa xër, dafa xër a xër a xër ba jënam yi mu jënd yëpp mënu ko togg. Loolu mu woon togg dugg ci mbanal.
Pendo Mami Diallo noonu la mel. Mami Diallo lu muy def amu ci
Togg ma fi rek pour gërëm leen parce que fi mu toll nii tolluñ ci gërëm fi mu ne nii, xam si lu toll ku ne jël sa gàddu. Pare guñ de.
Waaw, pare guñ guerre bi.
Pare guñu affaire bi fi mu ne nii day continuer. Day law.
Ceebu géej bi.
Ceebu géej bi ñu jël ko ci fulla ak fayda. Sama mag Aïssa Diaw, suñu taawu kër, tubaarkàlla, moom laa jox mu dem ndugg ko. Xam na ni moom toggukat la. Ñun suñu kër ku fa juddu toggkat nga. Ndax man defe naa ne ñoom sax biñ ma ci boole, biñ ma gisee ci poster bi, waroon na noo daw seetaani waat yendu leen.
Ñoom.
Barki Serigne Babacar Sy Malick. Ñoom biñ ma gisee ci poster bi rek, bi poster bi génnee ñu gis ma. Ñoom xam naa ni xëy na maa leen mag. Parce que xam naa ne fekkee wuñu yendu leen, kon judduwuñu bi yendu leen di am. Waaye lu waay gàtt dégg-dégg. Nañ woo Abaa rek ñu laaj ko.
Non, fekke nañ ko.
Man ni maay borom yendu leen, maa doon togg ceeb bi ci heure ak temps, di ko teg ci heure ak temps. Barke Alaaji Malick.
Toggantuuma sax, dama taal.
Hygiène bi, gis nañ ni ambiance bi li muy bari yëpp, Pendo mi ngi calmé wu, mi ngi toog ci coin, gisuñu la ci bruit yeeg yooyu.
Man maay Balla Gaye, maay Modou Lo, maa neex a faral dimanche. Parce que xam nga lu tax? Ñoom ba ñuy tëgg di sabaru. Man boobu maa ngi xool nu cin li di baare, dama leen xam gis nga loolu.
Boobu yaa ngi baaral.
Voilà, loolu dafa am looy jàngale, da ngay jàngale concentration. Loolu concentration lay jàngale. Bu nit ñi di rëppi rëppi nii, bu dara xewee nii, ñëpp di daw di def nii. Yow nel teg, gis nga bu seenoon mbooloo di daw. Yow wutal foo tafu nga xool li ñuy daw lan la ba pare nga doog a daw. Parce que mën ngaa fëlëx fëlëxi di daw. Fekk yow fa nga jëm la lu bon la ne. Comprendre nga?
Comprendre na.
Parce que boobu ñoom ñi ngi ñëw déjà, ñun ñu ngi ñu jox 8 heures. 8 heures lañ ñu jox heure normale, 8 heures. Ndikku moo fa jiitu. Moom 7 heures fa la ko fekk. Ndikku day egsi juste, sama doom bàyyi egsi. Ma sama dama leen doon jëndaale ndékki ci biti. Sama doom bàyyi egsi juste, ñoom ak Ndikku. Ak Aji Maas. Aji Maas mel ne ku ne arène. Def na fa lu ko neex. Aji Maas sa sëriñ bi su ma doon yow.
Aji Maas fa doy waar, xale bu doy waar.
Sëriñ bi, sëriñu Aji Maas bi dama ko yërëm. Nii nii may wax ak yow nii. Xaw ma ban sëriñ la, mais xam naa ne sëriñ bi nax na la rek, ndax Aji Maas sama stand la dugg, man wis fa gàllaaj.
Mais Aji Maas day def recours.
Non, recours am boobu du ko wàññi, xam lu tax? Sëriñ baa ko tooñ. Dafa xëy si, xam nga nga xëy si. Nga gis ni ay nit ñu toog rek. Mu dugg sama man fi ma war a toggee, wis fa ay gàllaajam. Ba mu tooy xeeb. Ñu ne ko nekkoo fii. Waaye léegi Aji Maas du xaar ba ñu wax ko fi mu nekk.
Mu doog a wis.
Ñu joxoñ ko place Mami Cobra, mu dem wisati foofu ba mu tooy xeeb. Ñu ne ko nekkoo fii. Doo xaar, xanaa du ñaari place si des. Aji Maas dugg bu Ndikku. Wis fa ba mu tooy xeeb, ñu ne ko du fii. Bi muy xam bosam moom, fekk na mu dese kubéer gi, ci kubéer gi la doon wiccax butéel bi. Moo tax ubul ay jënam. Aji Maas téye na si pax yi di daw. Aji Maas Waaw, damay ragal ne xabtal ba tourné.
Parce que xabtal bi musu mu.
Xam nga léeg-léeg mbër nga nekk ci làmb ba mu yàgg, nga jékki-jékki mu yàgg xam ne jàpp na la ci gàllaaj. Nga ut ngeer. Am na benn moment Aji Maas ngeer lañ ko waroon a utal. Parce que Aji Maas doon na daw, dafa tiit bay jël gàmbaas yi di daw di daw ak moom di ci mbalax. Ndekete El Hadj Ndiaye, xanaa ñun lu xam nga mag ne nee ngeen mag jar naa bàyyi ci El Hadj Ndiaye jara bàyyi cim réew, yàlla na gudd fan.
réew.
Ndekete papa El Hadj Ndiaye bi nit ñi di liggéey ay télé di créer télé. Moom xam-xamu télé la doon créer. Foofu yëpp ay caméra la. Ñun suñu ventilo yi.
Seen ventilo yi ay caméra
Ci biir ventilo yi lañ dugal caméra yi, kenn mës ta gis loolu. Da ngay jékki-jékki di gis sa waañ te doo gis caméra bu la jege. Jaaraama El Hadj Ndiaye.
Kon hygiène bi joué na ci.
Hygiène bi da cee joué, parce que gis nga booy togg, da ngay fexe ba fi ngay toggee, gis nga di togg di xolli fii, di raxas fii, bool nekk fii, nekk fii. Nit mën ngaa toggee ñaari bool bu dee toggkat nga. Ñaari bool. Boo toggee ba xolli ba pare, ba raxas ko ba pare, demal nga tuuri raxas beeg loolu noonu yëpp nga tegaat. Hygiène bi c'est C'est Penda.
C'est important.
Man la.
Yow la.
Voilà. Man damay wax ne lépp lu amul hygiène bëgguma. Parce que déjà benn ma allergie. Ñaar, li may lekk war naa koo xam. Ñett, dama bëgg àdduna. Fatou Mbaye, waxoon naa la fi ne la damay sangu-sangu baaba njéeme bira daan foo nekkoon bi ma la koy wax. Danga naan ma nañ jël gants yi. Man dama ne la man bu may sangu sax damay jël ban. Waxoon naa la ko ne la bu may sangu damay jël ban toog. Sama xarit dafa nekk France, mu ne ma biñ ko wonee. Mu ne ma danoo wone ne hygiène bi bokk na si li tax nga gagné. Mu ne biñ ko waxee, maa ngi koy nuyu de passage njaayeen bi. Mu ne ma dañ ko wax takk rek, may leen naka jekk noonu la mel. Man noonu laa mel. Sa man ku nit ku nekk ak li ngay doxee. Man bëgguma waañ bu tilim.
Désordonné bëggoo ko.
Waaw, damay bëgg teel a raxas, bale, rangale, teg. Ci keneen na indi naa fa sax cuuraay. Dama leen mooy Dama leen mooy laa wax.
Indi nga cuuraay.
Ndikku sax indi na eau de javel. Kon ñoom, kon xam naa ne mag bu neexee bàyyi cim réew, waaye xale tam neex naa àndal.
Ci réew.
Neex naa àndal, dëgg la.
Pendo, ginnaaw bi ñu jógee ci loolu, nga am ndam du rëy. Macha Allah, ñi gis ni bi nga amee ndam, dañu taxaw bàkkal la. Lëg Daawur Mbay.
Waaw.
Lëg Daawur Mbay. Ñu bëggoon xam sa digganteeg Lëg Daaw, parce que man Lëg Daawur mooy sama maam. Mais keroog affaire bi dama choqué parce que musuma dégg loolu ci yow.
Waaw, parce que man boo ma gisee nii rek may dem dem ba wax na leen ko sax, xam naa dañ kaa dégluwul. Du ma nitu kese, xam nga fii wax naa leen ne génne naa fi ne leen damay pettaaw, mais loolu du ma ci wax. Mais daal dama man pour ma kontaan dëgg, il faut que ma dégg Lëg Daawur Mbay.
Lëg Daawur.
Waaw, man pour ma kontaan dëgg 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 dëgg, il faut ma dégg loolu. Même sabar su ma koy déglu nii, damay bëgg di dégg toujours bàkku Lëg Daawur Mbay. Dafa bokk ci man.
Nañ bàyyi foofu mu jàll rek. Mais dama koy bëgg di ko dégg.
Bala ngaa wax. Ñu bàyyi foofu mu jàll.
Nañ bàyyi foofu rek, mais damay bëgg di dégg Lëg Daawur Mbay.
Nañ bàyyi foofu rek.
Waaw, damay bëgg ñu di ko bàkk, daf may bégal en fait. Voilà, loolu daf may bégal, waaw. Kon kompo leen sax.
Kompo leen, Lëg Daawur suñu maam.
Kompo leen, après ngeen di comprendre, mais sant Yàlla.
Sant Yàlla. Pendo, ñu ngi ci été. Artiste nga. À part togg beeg yooyu, ambiance beeg yooyu, artiste nga, nga mën li ngay def. Voix beeg, don beeg yëpp a ngi fi. Ñi jëm ci été. Ñi bëggoon nga wax ak say fans, yaa ngi studio wala yaa ngi pare album wala yaa ngi pare single, pour ñu waxtaan ci carrière bi.
Waaw, maa ngi koy waaj nag, parce que waajoon naa ko, dama génne woon woy bu ma woy Maane Mbaye, muy jabaru Alsaan Mbaye, muy nit ku baax. Léegi nag Alsaan Mbaye moom laa doon xaar pour def clip bi. Su clip bu Maane Mbaye bi génnee rek, après ma def sama yëfi bopp. Mais maa ngi liggéey ak Serifou actuellement nii may wax ak yow, ñi ngi am ci ay affaire, ay projet yu ñuy nekk, man ak Serifou. Peut-être xaw ma daf dañuy damay génnee man kese, xaw ma dañuy àndaat génneewaat ko, xaw ma daal, mais ñu ngi ciy liggéey daal. Voilà, Ñu ngi pare, waaw, liggéey ci loolu.
Yéen a ngi pare daal.
Après clip bu Maane Mbaye bi, su ma ko tourné ba pare, dinaa nekk ci sama bopp nag. Ma génne loo xam ne pour man kese la, parce que da ngay am benn moment boo xam ne da ngay yëfi day slow, nga slow ànd ak moom. Mais terewul maa ngi dem ci xew yi, parce que man loolu mooy suma métier. Damay woy ci xew yi, di dem ci ene yi, di Wayeetu jàkkaarloo yi, dem di yóbbu ay ndawtal ak ay yu yëf, di ko yóbbu, di dem ci xew yi, di dem ci Gambien yi.
Jàkkaarloo yi.
Te defe naa ne li ñu doon def fan yi passé, ñun Sénégalais yi kaf lañ ko jëlee. Mais am na groupe bu nekk Gambie sax boo xam ne dañoo bëgg a organiser li Bijou Ngoné organiser woon fii Sénégal.
Yóbbu ko Gambie.
Ñu yóbbu ko Gambie. Donc bu ñu ko yóbbu Gambie, peut-être ñun ñëpp dañuy àndandoo waat dem, mais dañuy dem supporter ji Gambie. Ndax ñun duñ dem Gambie di fa togg.
Non.
Dañuy dem fekk ji waa Gambie ak seeni togg. Loolu incha Allah dina ñëw léegi léegi nii.
Incha Allah.
Am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam affaire bi Ubbi na ay buntu yu bari.
Kon affaire bi ubbi na ay buntu yu bari.
Buntu yu bari mooy publicité yi. Ibbi na ko, parce que ku ne xam na ne àndoon nañ ci ak ay sponsor yu bari, sponsor yëpp tubarkalla. Jeudi ci kàttanu Yàlla, jouru tam xarit, dinañ def confrontation bi, ñëpp ñëw toog.
Incha Allah.
Ah, ñu daal di daje nag, ñun ñëpp ñu toog, ñu daje, ñu xool, ñu décortiquer nag, ku ne ñu dugg sa waañ. Ndax foofu nag la coow li di ne. Ku ne ñu dugg sa waañ xool. Ku def erreur di nga ko xam, ku def erreur, wax ji ñuy wax nii fi ñu toll nii ci TikTok yeeg yooyu, nañ ko bàyyi te xam ni Bijou téye na preuve yi bu yàgg. Ñi ngi wax mère Soda Mama lu leen neex. Te loolu day wàññi point, xaalis lay wàññi.
Ci li ñuy wax mère Soda Mama.
Waaw, ak Bekaay Mbaye. Ñoom jury yi fi mu toll nii, Tické ak Aji Maas. Waaw, nee nañ mère Soda Mama dafa ñuul, moo tax mu faral ñu ñuul. Fekk c'était pas ça.
Parce que trois premières ay teint noir lañ.
Déjà dam lay wax, affaire bi nekkul woon foofu. Soda Mama di kiiwul woon. Soda Mama nekkul woon ku waroon a joxe note yi. Soda Mama da doon ñami.
Da doon ñam rek.
Père Bekaay da doon ñam. Adama Kane da doon ñam, seen see da doon ñam. Bu ñu paree ba daja ak beneen maire boo xam ne diététicien la, mi ngi woon seen biir. Te kii diététique moo mën a xam lan lañ togg ak lan moo ci ne. Donc ñoom erreur bi ñu def xamaguñ ko. Te seen xaalis a ngi wàññeeku, parce que xam nga CNG.
Kon wax yi ñuy wax ni di génn di wax day
wa mi ngi wàññi, ñi ngi wàññi seen xaalis. Yow gisoo mbëri bu ñu bëree ba pare nii, bu fekkee dañoo sifflé nii.
Mais Affaire bi sérieux na kon.
Yow tam yéen lii di ngeen foogoon ay caaxaan la. Ñoom Tické li ñuy wax noonu, ñoom Tické ak Adjuma seen xaalis a ngi wàññeeku par ndànk ndànk de. Heure bu ñu génnee ci TikTok bi wax dara, seen xaalis wàññeeku na.
Mais Pendo, gis nañ keroog foofu ay juboo.
Waaw.
Drapeau jàmm bi keroog ñëw na. Ñu bari ñi ngi fa woon duñu wax. Ñu gis ni foofu keroog, macha Allah, taxaw nga ci, Bijou Ngoné taxaw na ci. Ñeneen ak ñeneen.
Loolu mooy li ñu war nag, parce que xam nga lu tax? Ñoom ñii xuloo woon yëpp danoo bëggante. Parce que xuloo ñaara koy def. Mais ñi xuloo ñoo bëggante. Erreur mooy ñàkk. Gis nga jamono bi ñu toll nii, ku yebu rek na gëm Yàlla te xam ni nit defal te Yàlla tax. Ndax nit di nga ko dimbali te munul dara. Mu suñu borom dogal Yàlla ni tey ngeen ni jeexal. Nga war a jaar boor bi, mu jaar boor bi. Donc loolu dañ koy nangu. Waaye damay wax rikka waay, kuy dem rek tàggool ñu bàyyi la. Xam nga kii nu tàggoo ba ber ko. Kooku bu demee tubarkalla, dafa mel ni borom place bi ñu toog tey. Tubarkalla lay pizza. Nekk na koo xam ne tarbiyu na li mu def. Biñ ko beree gis nga li mu def. Kon ñoom ñi nga xam ne ñooy nekk ci ñooñu, ñoom ñiy ànd, dañuy fexe di juboo, parce que Maam Ndiaye, wërsëgu Maam Ndiaye, maman vulgaire mënu ko téye. Wërsëgu maman vulgaire, Maam Ndiaye mënu ko téye. Donc erreur moo leen ni dal. Yaa ngi dégg, parce que erreur mooy indi histoire yooyu. Aji Maas, Tické Lawbe, keneen ak keneen, keneen ak keneen, man ak keneen ak keneen ak keneen, ku mu mën a doon. Mooy dañuy réfléchir, dañuy am réflexion que bàyyi diw nee na. Gis nga, waxoon naa leen fi ne la Fatou Mbaye, man nit du puudaroo këram ñëw ba sama biir kër di ma tere añ. Dinaa la wax loo xam ne doo reer.
Soo yeewoo le lendemain doo ndékki, sur lendemain dootoo ndékki. Fa nga jaar bàyyi ndékki. Yow boo yeewoo café noir ngay naan dem, parce que man kenn du yàq sama xol bi.
Sa xel du nekkati ci ndékki.
Barki yonti Yàlla Mamadou. Parce que li ma bañ mooy nit ku ñëw ne Fatou Mbaye Penda Guissé nee na. Kooku bul bàyyi mu dem. Parce que ay xarit bu ñuy ànd, nañuy jël benn, kenn ki na jël benn noppam bi fàtte ko. Du ma dégg lu ñaaw. Soo ñëwee ne ma Fatou Mbaye nee na nangam. Non, dama naan Fatou Mbaye diw nee na nangam. Léegi yow yaag diw moom ngeen gérer ko, man ak diw ñu continuer ci sunu ànd. Man foofu laa ko teg. Parce que man nit du ma nettali, bugguma nettali.
Loolu bokk na ci sincérité.
Voilà, nettali baaxul. Nga ñëw yàq xolu nit ak xoola diw ni mu la xoolee. Xoola diw ni mu defee nee. Bu ñuy dem fee nga naan xoola diw. Xoola diw fee ne mel. Non, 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 yooyu nañ ko génnee suñu esprit. Adduna bi boo bëggee dox amal gis nga ni nga mel. Kenn ku ne sa xol mooy sa seetu. Ku ne sa xol mooy sa gàllaaj. Boo yeewoo loo dajel mooy sa xol. Boo yeewoo di dajek ay tàkk-tàkk ak ay safaan, xamal ni noonu nga mel. Man bu ma yeewoo, barki yonent Yàlla Mamadou, damay naan café ba pare. Su ma leeree ni appel bii nii bu ma ko jëlee ay wax la may indil, du ma ko jël, dama koy teg ba naan café mos dara ba pare, doo ko jël ay appel ba naaj bi tàng. Man loolu ñëpp xam nañ ko ci man. Man du ma yeewu rek nga gis numéro. Am na numéro yoo xam bu mu gisee Fatou Mbaye damay xam ne ñëw kii lim may wax dëgg-dëgg nag lu ma war a teg ci fitna la. Te suba teel boo ci yeewoo fitna moom ngay fanaanoo. Du ma ko nangu. Man bu ma yeewoo damay naan sama café, nekk sama jàmm, fudd sama kaw lal ba relax, ba xam ne naaj bi tàng na ba tàng. Ku may wuyu ma doog laa wuyu. Waaye yeewu rek allo waaw nii nga jox ma luy dagg sama xol bi. Non, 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 non.
Doo ko nangu.
Nañu arrêté loolu te seen jubóo bi na nekk lu sincère, nekk lu dëggu. Du dëgg. Na nekk lu continuer te ñu bàyyi non sense. Non sense baaxul. Xuloo dalay sonal. Xuloo day ume. Man ba ma demee ba ñam neex jàmm dafa gën lépp. Man dama ressaisiru, dama delluwaat, tëggaat sama bopp. Kenn yeddu ma. Maa yedd sama bopp, xam ni fii ma jëm nii, bu dee nii laa ko nar a jàppee damay tardé. Ku ma def ma def la. Dama koo bàyyi, dama defante tul ak kenn. Man léegi li may bégal laay def. Xool TikTok bi, kuy jaay ensemble bu rafet, ma ne ko yónnee ma ko livreur, ma jënd ko. Sama xol bi dama koo neexal ba mu neex. Du dëgg. Man daal naa lekk lu neex, nekk sama jàmm. Tant que sama wifi baa ngi dox, aw ma stress. Tant que ñi ma bëgg maa ngi wax ak ñoom, aw ma stress. No stress laay dund. Ndax bëgguma stress. Stress baaxul, Fatou Mbaye.
Baaxul.
Feebar yi danoo gaaw.
Goitre sax.
Waaw, dee yi gaaw.
Pendo, feccub liir bu neexee nday day teg ci mbagg ya. Am na ñu la dooleel, am na ñoo xamante ñoo la jàppale, soutenir la. Parce que Pendo gi rek am na ñu nekk ci ginnaawam. Tey affaire bi riche na, am na ampleur, mais tey am na ñoo xamante ne ñoo nekkoon sa ginnaaw, ñoo la doon jàppale.
Waaw.
Pour nga tàggatoo.
Ñu ma jàppale, commençant par premièrement sama yaay ak sama papa ak sama tante.
Ndeysaan.
Laay wax parce que nit booy dugg si dara, say waajur ñëpp jógandoo si jàpp. Sama papa biñ ne suba la rek, sama papa dafa ne Pendo mooy gagné.
Sa papa.
Fu mu ko tegoon? Waaw, fenn teg ko fenn.
Ndeysaan.
Mu ne mooy gagné. Yéene la. Mu yéene ma ko. Sama tante sonn ci.
Ndeysaan.
Kaja sama yaay noonu. Ma gërëm nag sama taaw papa. Sunu taaw famille laay wax sax. Aysa Demba Jaw. Turandoo Demba moo ko jur. Beneen Aysa bi, ñaari Aysa ñoo nekkoon seen centre. Beneen Aysa bi sama doomu baay la, ñoo bokk benn papa. Sama tante moo ko jur, Kaja Gise. Ak jabaru Ali Fama Keneme. Ak Fatima jabaru Demba. Ak Marème Soda Ndiaye mi may àndal, li may wax ne moom mooy l'infatigable. Moo ma dooleel. Ak ki nga xam ne mooy Rugi ak Fama Gueye caat ko yónni yool. Xam nga Fama Gueye moom, giseen ko nii rek mu ndaw nii, mais bopp bi li ci nekk daanaka damay ragal ne Bijou Ngoné moom mooy kat Bijou Ngoné dina ko jël mu bokk ci kii.
Da koy jël Fama rek.
BD 360 fa la jëm. Waaw, donc ñooñu ñoo ma jàppale woon. Ak ñi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw. Gambien yi, sama xarit yi, ñoom Mariwan. Jee Asu Sare. Jee Asu Sare tubaarkàlla macha Allah, moom du ma wax, damay def trois points rek.
Ndeysaan.
Waaye moom ñëpp xam nañ kook man Bisu Sagna. Waaye dafa am koo xam ne tubaarkàlla ki waral tey ma ñëw fii muy Aji Aana.
Aji Aana.
Ndax nag nit li ñuy wax ne ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Aji Aana bi nga xam ne moo ma jox tissu bu rafet, bu seer. Lu mu jaayul nag tubaarkàlla ci tissu bu raar. Tissu boo leen gis ma sol ko nag tubaarkàlla macha Allah. Ci télé ji fan yii di ñëw nii, yii di ñëw nii.
Yu mujj yi nii nii.
Yu mujj yi nii.
Waaw.
Aji Aana moo ma sponsorisé. Aji Aana chéri Malick. Borom Belgique. Borom tissu yu raar yi, moom tissu bu mu jaay day raar. Boo bëggee tissu bu raar, Laay Pizza xam na li may wax. Laay, xam nga li may wax de. Laay Pizza xam nga li may wax de. Aji Aana borom Belgique. Sama waajooju tubaar fakàlla masala chéri Malick, loo jaayul baaxul. Ku bëgg tissu bu baax, tissu xew, mariage, lépp bu raar nag laa wax. Waxuma tissu yi nga xam da ngay romb fii gis ñi ko sol de. Parce que léegi xew yi dafa metti. Il faut nga xool bu raar nga sol ko. Aji Aana moo la ko mën a jox. Lu leer laa leen wax.
Dem leen ngeen seeti aji aana. Ay, maa ngi gërëm sama rakk ji yow mii bu baax. Di gërëm ñëpp nag, sénégalais jàpp nañ ci nag. Am na ñoo xam ne sax man xawma leen. Ñaan yi bari na. Ñëpp naan Pendo mooy gagné. Samba Diarra Mbaye, maa ngi koy gërëm bu baax a baax ca tëgg ma. Maa ngi gërëm buur. Maa ngi gërëm Sadbu. Maa ngi gërëm àdduna bi yëpp ak Europe, monde entier ñi doon seetaan. Parce que keroog nag, tubarkalla masala, émission bi li Bijou doon def, xeeb nañ ko ñun de. Mais affaire bi rëy na lool lool lool, parce que dindi na stress. Awa Cheikh, États-Unis la nekk, munuma penn dama ree ba coroxaan. Munuma sama stress bi ma amoon yëpp wàccee ngeen ko. Kon Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg. Lii rek mooy jàmm. Parce que ñun xamuñu lu dul lii. Kaf ak fo ak ree. Ñun lii la ñu xam. Donc Bijou li mu def dëgg-dëgg nag, balaa kenn di ko defaat, ah, di nga xanaa déwén.
Kenn du moom.
Xanaa déwén. Waaye ren moom kenn du defaat bu mel nii, ndax stress su àdduna bi yëpp lañ dindi, parce que nit ñi dañoo stressé. Ñun xamuñu loolu. Sama rakk ji, maa ngi lay gërëm. Di gërëm Laay Pizza, sama xarit bi, tubaarkàlla, xaritu Fama Gueye.
Kenn du moom.
Laay Pizza moom, boo waxee rek Fama Gueye bañ na ko ba Baaba Maal buy Ba Baaba Maal doomu Demba buy wax dara Fama Gueye, bu bëggee ko wax dëgg lu ko naqari, pour moom bu saagaa Laay Pizza la Fama Gueye di mer.
Laay Pizza. Ndeysaan. Du ko bëgg.
Du ko wax dara, Laay Pizza lay wax. Ñëpp xam nañ ko ak Fama Gueye.
Ndeysaan.
Waaye yow sama rakk ji, maa ngi lay gërëm, di gërëm waa Sans Limites bu baax, di gërëm sponsor yi ñu àndaloon. Ñaa leen sponsor leader yi. Tubaarkàlla, ñu ngi si ginnaaw. Te bu jour confrontation ba, sponsor yëpp dinañu ñëw. Jaaraama Bijou Ngoné.
Kenn du Bijou Ngoné.
Waa jaaraama 2S. Du dëgg. Ñoo ngi gërëm ñëpp. Tooy naa rek.
Tooy nga rek ci xew mi.
Yëngal mbana Waaw, yëngal mbana.
Yëngal nga rek. Fecc nga lëg daawur bi mënul ñàkk tooy.
Yëngal naa mbana. Waaw, mbana li, mbana li, mbana li.
Mbana bi, waaw.
Mbana bee ma jàpp, waaw.
Mbana bee la
Parce que xam nga nag, bu fekkee ne tàmmoo def mbana yi, boo ko defee da lay soral. Mais ticket bi mu sampee benn tànk bi, dama lay wax nag, yi neex yëpp confrontation bi lay génn.
Ticket nee na dem na ba Colobane ñëw at.
Lu mu wuti Colobane?
Ci li mu wax na saf.
Waaw, mais nit ñi di togg ñuy kaf, loolu confrontation bi la nga xam ne dañ doon kaf.
Dafa neex ticket.
Parce que kafantu dëggantaan, yow nit ñëw concentré wu ci li muy def, yéen ngeen di kaf. Ticket bi mu cappee benn tànk bi naan xoolal, non, loolu rey na Awa Cheikh. Barke yéen di sama benn xarit Amérique la nekk, moom dafa woon ne ma penn lii waru woon gaaw a jeex.
Stress ñëpp a dañ jour boobu.
Stress su ñëpp a dañ dëgg dëgg nag.
Barki Yàlla.
Ñu kaf, ñu foo, ñu ree.
Kaf ree.
Ndax man jour boobu laa njëkk a gis Savon.
Maam Ndiaye fii, Maam Ndiaye Bu siifee fii, kii siif fii.
Est-ce que xam nga jour boobu laa njëkk a gis Maam Ndiaye Savon?
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah, Mami Cobra, jour boobu laa ko njëkk a gis.
Ndeysaan.
Mais ñoom ñëpp ay xol yu set wecc la ñu yore.
Ndeysaan.
Ak ndikku, jour boobu laa koy doog a gis. Ticket miin naa ko ak Aji Maas, mais ay xol yu set wecc la ñu yore. Dañ doon kaf, di foo, di ree, di ambiance.
Reetaan rek lañu
Waaw, loolu kese la woon. Donc dañ ko jàppee noonu.
Ndeysaan.
Ñu wax rek leneen lu Bijou di organiser, yàlla na gën a réussir lii nii.
Incha Allah.
Di gërëm nag képp ku si jàppoon, parce que supporters yi bari woon nañu. Ñi ma woo ñëpp man sama téléphone, barki yonent Yàlla Mamadou, ay maire di ma ñaanal. Am na koo xam ne mi ngi dëkk Padoua, maa ngi wax yaayam dafa AVC. Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yëkkati. Maire bi da doon reetaan kontaan ba doomam yi woo ma di ma ko wax.
Ndeysaan.
Te de am na ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc di wax yàlla na jàmm yàgg Sénégal, yàlla na jàmm yàgg.
Ndeysaan.
Voilà, ñu ngi wax nag sama musóor geek mystique yeeg yooyu.
Mystique yi.
Te man Non, man indiwuma, waaye yow musóoru mystique dafa am fenn.
Musóor gi. Ah, ok.
Ah, dañ ma bàyyi, dañ ma bàyyi, dama leen a mën rek.
Da nga leen a mën.
Ñu ñu xaw a énervé waal di ma bëgg a woowee mag mi.
Ceebu géej ak
Ban mag? Ku kan laa fi mag?
Xam lu ma rey jugement.
Ah, jugement yow, am na ñoo xam ne dañ doon football sénégalais yi. Man bari na ñu may woowee fii benn sama mag ji de. Barki Seydina Mohamed, seen carte d'identité dafa bokkoon ci mairie yi lakkoon.
Oui, sama rey Pendo bu ma rey waay.
Su ma neexee léegi damay génne sama carte d'identité def jugement.
Waaw.
Kan ma moom?
Am 20.
Waaye bun ma mag nag, bun ma jël ñoom mag jooju ñu ma bëgg a wax noonu. Nangu naa ko ba dóor leen ba nu tëdd.
Waaw, defi mag.
Ah, tëdd ñoom ñu ne ci sabar yaay rek. Xam naa ne xabtalu aji maasi moo ñu xiir ci sabar yi.
Am internet Sans Limites TV, tubaar fakàlla, macha Allah. Nee naa leen sama mag préféré tey moom laa dalaloon. Nee naa la surtout lëg daawur bi, Penda Guissé, ku ma xam nag xam maak moom, macha Allah, moom sama mag la. Maa ko féete woo, mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ne ay conseil ci man, léppam ci man, tubaar fakàlla, macha Allah. Nee naa la lëg daawuray sa maam, loolu rek day na ndam. Ñi ngi nag fii nga xamante ne mooy place Laye Pizza. Laye Pizza mu nekk tailleur boo xamante ne meilleur, mën na ñaw, yaru na. Sama waa ji, yow tey boo ñu dalalee fii waa Sans Limites, loolu war naa mën a ne. Nee naa la du ma ci wéet benn yoon, dama am sponsor boo xamante ne mooy sama sponsor leader, Adiallo Séri Lat Guissé. Nee naa la borom Pikine, borom Sacré Cœur, rond-point JVC. Nee naa leen cheveux yu baax yi, raw xeer yi nga xamante ne macha Allah. Pendo, gis nga sama raw xeer.
Adja Lo.
Ci de Adja Lo.
Waaw, day ñëw, day ñëw, sama sponsor bi. Nee naa raw xeer yi bari bokkul, waaye bu nooy bu baax bi nga xamante ni soxlawul simpot sax, boo ko bëggee da ngay dem ci Adja Lo, chéri Laxat Gisee. Benn bi ngi nekk Massa Zeng, benn bi ngi nekk Sacré Cœur, rond-point JVC. Nee naa la kenn du yow, chéri Laxat Gisee, yaa ma dooleel, yaa ma jàppale. Di nuyu ami internet au Sans Limites yi, jàkkaarloog sama caméraman bi nga xamante ni heure ma ànd ak moom tournage, ay carax lay sol, mais carax yu relax nag lay sol yu tubaabe. Babacar, sama rakk ji, sama doom ji, di lay jox dig daje ci beneen artiste ak beneen ndaanaan à face à Fatou. Nee naa leen ku ñemewul du ko def, macha Allah.